Ma la tegal nag bokk na ci li mu gis foog ni dañu xam ni dañ ko war a dindi ci réew mi.
Waaw, Cheikh Oumar Diagne, ñi ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm. Waa, xam nga li njëkk ci yëf yi mooy, xam nga Ousmane Sonko bi muy wax ci caisse noire, defe naa ne vidéo bi Sénégalais yëpp gis nañ ko. Defe naa ne lim ci ñaawlu mooy niñ ko doon doxalee, parce que boo seetee bi muy wax sax, vidéo ba dem na bu coupé. Mook Karim Xurum Xàq def nañ ko. Après mu ne ko may ma may yeggale wax ji, parce que am na nu muy demee, am na loo xamante ni bii tey nit ñi mën nañ yóbbu sa wax feneen foo xam ne fii Jëmu fa.
jëmu fa.
Effectivement.
Ci la ko wax ne ko am na yoo xam ne ci am réew kenn mënu koo def ci budget bi di wax naan ñi ngi espionné dëkk sàngam wala ñi ngi espionné dëkk sàngam. Waaye nag nañ créer beneen comité boo xamante ni bii c'est loolu nga xam ne moom la ñuy voté, mu am ñeneen ñoo xamante ni ñoo koy contrôler, mu am ñenn ñoo xam ne dinañ mën a yëg yëf yi di ko contrôler, waaye mënut a nekk loo xamante ni bi tey lu ñuy fésal la, parce que ku ne xam na ni réew mu ne da ngay saytu say kii, am na yoo xamante ni bii kenn mënu ko faram-fàcce di ko dugal ci budget bi. Kon defe naa ni loolu nekkoon na loo xamante ni bii leer na. Xam nga caisse noire yi ñu voté yëpp yi nga xamante ni bi dañ koy jox, peut-être dafa am yoo xamante ni bi moom lañ ciy def. Léegi nag yi nga xamante ni bi moom lañ ciy def, léeg-léeg loolu lañ war a wax ne lii kat jaaduwut, lii jaaduwut, lii jaaduwut, parce que pareen saay am na yoo xamante ni bi tey nit ki yow mii rek da ngay nekk liggéey ci bërëb, léeg-léeg ay nit di ñëw di la solliciter ay problèmes yoo xamante ni bii tey c'est parce que bërëb bi nga nekk moo tax ñu di la ko wax. Jàpp naa ni am na yu bari yoo xamante ni bii nit ñaa ngi koy def, mu jëm ci ay ordonnance, jëm ci ay yi, jëm ci yeneen yoo xamante ni kenn mënu ko expliquer quoi. Maanaam wala ilaa ñu koy defal bilan ci mbedd mi di wax ne lii la ak lii ak lii. Yooyu ay mbir la yoo xamante ni, mais nag bu ñu d'accordee ci ne lii jaratu ko, nit ñi d'accord ci, ñu daal di ci kii, parce que idée la boo xamante bi indi na ko ci pénc mi. Ñu bon jaratut kat léegi yenn yi ñuy am ak yenn yi di am, bu fekkente bi jaratu ko, ñu xool daal ne bon lii kat jaratu ko, nañ ko dindi. Bu fekkee ne jaratu ko. Waaye bu ñu gisee ni jar na ko, te li nga xam ni moom la ñuy def kat faaw mu mën a continuer di nekk, ñu xam ni jar na ko tamit, ñu continuer ko di ko def. Man loolu foofu aw ma fa loo xamante ne mais nag
Maanaam su ma la déggee mooy nanga mën na bon, waaye fan lay bonee.
Waaw, ndax xam nga man mën naa yor benn somme boo xam ne mën nañ ma ko voteel, ma di ko def. Anam bi bon. Yow nga ñëw di ko def, mu baax lool.
Foofu laa wax, waaw.
Comprendre nga. Ça dépend ci ki koy def. Mais boo bëggee sukkandiku ca ña ko daan def, nañ ko daan defee, nga ne lii baaxut, nañ ko dindi.
Mais maanaam bu transparent.
Pourtant keneen mën na ko jël di ko doxalee neneen noo xam ne day am transparence.
Ñoom ñaar ñoo nee ñoo waxoon, ñoo bindoon nañ dindi article 80, ñoo waxoon nañ dindi caisse noire.
Waaw, xam nga Xam nga nañ dindi.
Te ñëw nañ si jàll bi. Ah.
Xam nga nañ dindi.
Ñoo waxoon baaxut.
Nañ dindi, nañ dindi.
Yaramu neen daganul, waaye am na fu mu dagan.
Waaw, xam nga nañ dindi, mën nga wax ne nañ dindi nangam, Assane. Mais nga ñëw ñu indil la ay proposition yu gën dindi.
Waaw, yële.
Est-ce que kon doo waxaat daal ni maa ko waxoon kat, waaye nangam bu ko defee mën a dañ seen bopp, ginnaaw tegal nañ la ko ni la yaa waxoon lii kat, ñi egsi nga, ñu ngi lay diglu.
Dañuy ñëw ba tey ñu dellusiwaat ci kii bi, ci laaj bi. Nañ dindi nangam. Lan moo tax ñu di ko dindi? Nga ne lii kat lii ak lii, ñu ne la pratique yooyu de doxalee teekuñ ko. Lii de léegi ñi ngi koy doxalee nii ak nii ak nii ak
Am na fu muy dem.
Pareen saay mën nañ la wax loo xamante ni bi moom la lool di jariñ ba doo waxaat ne nañ ko dindi. Da nga naan ah lii de nañ ko yokk, loolu mën na ne. Léegi nag bu ñu ñëwee ci ñi nga xamante ni bi tey mooy ñi Assane lim, muy Serigne Gueye Diop ak ki nga xam ni moom la ñuy wax Mabouba. Mu ne nga ne daf ne ay tappalekat lañ. Day fekk tool.
Photo.
Tool bi muy fekk tool bu naat lay fekk photo.
Tool comme man ma am ab tool rek ne ko kaay visiter sama tool bi, bu ñëwee ñu def vidéo.
Kaay visiter sa tool bi. Mu ñëw photo. Léegi loolu ci lay nax président, ci lay nax premier ministre. Cheikh Oumar moo gën a informé président ak premier ministre.
Vidéo yi da nga koy gis rek, vidéo yi rafet kay.
Non, Dama posé waat question.
Pour ñu pour muy wër si àll bi nga xam ne kii kan mi ngi Mi ngi wër.
Non. Non, xam nga président ki du basé wuñu ci wëru Mabouba.
Mais loolu ñu ko wax bari na de.
Waaw, mais waaw, ñi ko wax. Mooy ñan?
Tukulóor Baay wax na ko fii, nee na saaga ay wëlis lañ teg si otoom, wëlis la teg si otoom bi, nee na si maal bi ñuy wër fu ñu dem summeeku boobu solaat beneen Mabouba nee na noonu lay
Waa ñooñu mooy ñi nga xamante bëgg
Kan moo wax loolu?
def.
Waaw.
Dañoo ànd ak moom ba gis walis.
Léegi loolu yëpp, xam nga loolu yëpp Mabouba laajuñu ko ay yëre yu mu sol ak caaya ju mu sol ak kii bu mu sol ak photo bu mu photo wu. Xam nga lu ñu ko laaj? Gouvernement bi dafa am ñoo xamante ni bii tey, xam nga Assane nag, yéen ni ngeen jàpp ni réew noonu lay doxee tamit, c'est grave ça, ah.
Mel ni ku nekk ci xew.
Ah non, c'est que xoolal ñooñu argument yi ñu am rek, ay jël yëre sol fii sol fële, nga defee ne yow tey bu ñuy càmbar Mabouba dañ naan ko fii yëre bu wert nga solan, fee yëre bu kii, nga defee ne foofu lañ koy càmbar.
Pour vidéo yi bari ñu xam ne yii yëpp ab sortie yaakaar nañ
Non, pas ay vidéo yu
Mais loolu Loolu ki koy wax day yomba càmbar de.
ay ale yu bari la nekk benn ale la.
Loolu ki koy wax, est-ce que da ko daan def?
Non, comme benn ale la.
Xoolal.
Benn ale.
C'est que dama la bëgg a wax leen, dama la bëgg a wax leen, pas ay vidéo yu bare kii, nekkuma ci cadre boobu. Xam nga ci lu ma ne mooy Mabouba ak Serigne Gueye Diop.
Serigne Gueye Diop.
Yaa ngi dégg? Dañoo def un an, def résultat bu Sénégalais yëpp nangu. Ñu ne soble soxlaatuñ ñu koy jëli, pomme de terre soxlaatuñ ñu koy jëli. Résultat la.
Ceeb bi bul fàtte Inde.
Lu ne fàng ci dëkk bi wala déedéet? Gouvernement bi fi jóge mënutoon a wàññi ceeb.
Oui.
Yaa ngi dégg? Ñu wàññil la ceeb, wàññil ay résultat la yoo xamante ni bi tey lu ne fàng la. Yaa ngi dégg? Maanaam li ñuy def du loo xamante ni bi tey looy wër di, mais loo gis la. Sénégalais yi yëg ko.
Oui.
Lu ñu gis la quoi, ay résultats la. C'est que tamit man boo ne ma diw dafay tappale, dag may indil ay preuve yuy prouver contraire li ma gis. Léegi ban preuve la la indil bu contraire ak li nga gis? Est-ce que comprendre nga? Léegi ban preuve la la indil boo xamante ni bi waroon na yow ak li nga gis ci terrain bi? C'est que ma ñëw taxaw ne Assane tappalekat la, yomb na, mën naa la ko wax, mais lan laay tax ba convaincre nit ki ne yow mii tappalekat nga? Yaa ngi dégg? Parce que tey bu fekkee ne da nga bëgg a yemale yëf yi ci ñi leen ñi ñu jël, mais ñi leen jël lan lañ?
Waaw, ay borom xam-xam.
Wala ñi leen jël ñoom dañuy nelaw. Yow yaa gis li nga xam ne moom nga gis. Cheikh Oumar, barki démb la ñuy wax fii ñu bi ñuy sargal fii kii mu ne ñu di ay tappale la. Camp Thiaroye waxu ko fi ah.
Waaw.
Ne lii ay tappale la, ay kii ak yi waalo nga xamante ni bi moom la ñuy wax sunu jigéenu waalo yi di ko bàkkoo, mu ne yëpp ay tappale la.
Waaw.
Ay waalo yi.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Maanaam nit ñi mënuñu sax, mënoo leen ubbil buntu sax fu ñu référé wu. Jigéen waalo yi ay tappale la. Loolu sooy bi lan lay jariñ réew mi? Ah.
Pour ñu bañ def si ndànk rek.
Te yow fa ngay wéeru keneen la ko wax leneen rek. Am ñii wax lii nga ne ñéegi kee laa gëm, d'accord, mën nañ laa nangul ko, mais bul ne yéen ñi li ngeen gëm tamit baaxul, ñun ñi tamit mën nañu wax ne ñoonu kooku nga gëm day tappale.
Maanaam boo wóoloo fi nga nekk daal.
Waaw, yow wóolu nga fi nga nekk rek, léegi yeneen yi ñëpp yow yaa nekk ci normal.
D'accord.
Xam nga li gën a doy waar, xam nga c'est que man pareen saa yi maanaam Cheikh Oumar boo seetee politique gu gouvernement bi yëpp daf koy football. Ba noppi ne ci laa ne. Doxalin bi yëpp.
Mooy necc ba pare di wax dëgg.
Lépp lay football ne ci laa ne.
Day wax dëgg alaaj.
Ah non, c'est que xam nga comprendre li ma la bëgg a wax. Maanaam Cheikh Oumar, man c'est que balaa ma doon gëm Cheikh Oumar dëggantaan, ma gëm ni nit la koo xam ni ay conviction ak ngëm-ngëmam lay topp. Est-ce que comprendre nga? Nii muy doxalee du ko doxalee. Man su ma amoon gis-gis yi mu am, am ngëm-ngëm gii nga xamante ni bi moom la wax ni moom la am, pare naa. Ah, pare na, dama ciy pare.
Da ngay bàyyi.
Ah waaw, dama ciy pare dem gëm sama bopp, dëggal sama bopp.
Jàmmaarloog ñoom.
Mais bëgg a nekk ci biir yëf yi ba noppi bëgg cee créer courant boo xamante ni bi ñenn ñi dañ lay topp, am na boo yoo xamante ni bi dañ koy topp ci yi nga xamante ni bi moom lay wax nii.
dëgg na.
Yaa ngi dégg? Maanaam gëmatoo ñii baleen, mais yow ñeme woo def face ak ñoom. Loolu tappale la. Ah sinon man damay def face ak ñoom. Bu fekkante ni bi tey man gëmatuma seen doxalin, liñ ma waxoon yépp dañ nañ ci. Man ma ne dañ nañ ci.
Te gëw ma ni yoon wii mu ñu jaar yoon bu baax la. Mais du ma ne dama ciy continuer de.
Da ngay dem sa yoon.
Damay dem sama yoon.
D'accord.
Léegi lu tax buggut a dem yoonam?
D'accord.
Ah, ba noppi lu jóg mu ne tappale la. Lee mu wax na leen ne fekkoon na ay ñii ñëpp seen dossier yi ñuy tappale. Léegi moom bi mu ci nekkee, lu tax waxtoo ne ñii ay tappalekat? Wala waxoon na ko.
Ba mu nekkee Ba mu nekkee palais.
Secret d'état. Loolu secret d'état la.
Waaw, ko secret d'état da ngay génn ak moom, même boo génnee da ngay nekk secret d'état. Doo génn di nettali la ci état bi.
Bu ne daa xëy mënoo tàmbalee nettali.
Loolu mooy secret d'état.
D'accord.
En tout cas daal, wax dëgg fa Yàlla.
Benn waxtu jot na.
Logique bii nga xamante ne bi moom la jël nii. Man gëm naa ni balaa may gëm ni moom li muy wax dëggantaan mi ngi ci moom, mu doxalee ni nga xamante ni noonu, parce que mënoo nekk ci mbir tamit, bon, chaque jour nga ne dara baaxu ci.
Tabarkalla. Mi ngi noonu. Kon ñoom Ousmane Sonko ci waxtu wi ña nga ci seen 21 heures 9 minutes foofu la ca.